Bu Sëriñ Abdul Ahad mi masaa ñëw ànd ak Sëriñ Fadilu rakkam ak Sëriñ Abdul Qadir mi nga xam ne moo gën a doon gone ci doomi Sëriñ Suhaybu yi, ñu ànd ak Abdul Ahad mi taawu Sëriñ Seex Say ak rakkam, ñoom ñépp dañu fi teew teewaayu Sëriñ Seex jëmmal ko fi. Bu ñu masaa àgg ci cottite yi itam, damay wax ci turu kër Sëriñ Suhaybu, waxtaan ci xaside yi lu yaatu. Waaye ren nag waxuma, damay wax lu li tax ma jël kàddu gi rek mooy présenté leen ku ngeen xam, muy Cheikh Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, ak jottali kàddu yu gàtt yi ma Sëriñ Amsatu di wax loo. Bi ci jiitu mooy Sëriñ Basiiru mii, ci ni ngeen ko xamee yéen murid yi, ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, ku yoonu maamam ñor la, ba tax ay magam Cheikh Mouhamadul Amin, Yàlla ko Yàlla dolli leer, ak Cheikh Sidil Muxtaar mii fi ne, Yàlla ko Yàlla yàggal, ñu faboon ko dénk ko seen kàddu ak seen baat, muy seen lépp. Te noonee ñu ko doyloo woon it mu doyee ni mu yaatal li ñu ko dénkit ci kër yëpp ba ku ne gis ci sa bopp. Fépp fu yoonu murit teew it, bu fa yëkkatee kàddu, yoon bi siggi. Sama digg ak moom nag du lu ñuy wax, ñëpp ko xamandoo. Mu Sëñ Abdul Qadir jébbal ko Sëñ Suhaybu bi muy gone, lu ne ci moom Sëriñ Suhaybu moo ko ci def. Waaye ma gën a yéem doomi Sëriñ Touba ci ni mu doon doxee moom, ndax dafa mel ne ñoom dañoo am luñ jël ci sëñ bi, ci neex gi sëriñ bi neexoon ay bët mën a gis lu ñëwagul. Ndax moom mii bi ma xamee Sëriñ Suhaybu di ko wax waxtaani Sëriñ Touba, boobu xamagul luy lool, te day wéet ak moom mu toll ci 14 at, 15 at, mu di ko ay xissay sëriñ bi di ko nett li mel ne mag lay waxal, ba ñu xam Sëriñ Suhaybu da leen di jaaxal lii lu mu ci jublu. Ndeke booba xam na ne dana dem ba yor kàddu gi yoon wi, mu di ko ko sol, di ko ko sa ngir bu dikkee jamono ji dikkee mu mën ko wax. Kon moom xamoon na kan mooy sëñ Basiiru jiitu tey. Netti naa leen ko, dana ci jaaraat maam moom sëñ Sëriñ Saalixu mas nañu xelil kafe ci loxom bu tedd ba, di waxtaan ak ñun ci xaside yi, boo wax benn xissa bu neex, waaye du ma ko ci jiitu, naa ko bàyyee mu wax ko mooy dàq. Waaye dafa am sëriñ bu mu andi ak it lu ma Sëriñ Xamsatu wax. Sëriñ bi nag laay tëjee. Sëriñ Xamsatu dafa maa yóbbante ci bokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal ak jublu, te jublu gi di genn muy xaside yi. Nee na mënu leen a fay, ndax moom jàpp na ne ku xëy ci xaside yi di ci yëngu rek moom nga ci xëy. Waaye li mu man mooy boole leen ak ki nga xam ne ñemewul bor, dafa am pay, muy Cheikhul Khadim, mu fay leen. Bi ci topp mooy mi ngi leen di yëgal ne fii ñu toog tey, yéenu fee yendu fee jàng xaside yi, te man ma gëm ne lu ab jullit di am ca Arafa, ci bisu Arafa, ab murit mën na koo am tey jii ci bis bii, ci barab bii. Ana lu tax? Ana lu tax ma wax ko? Sëriñ bi moo wax ne: salli salaatan lii tukawwinul muna lii taquudu arafatin wa mina. Te jataay bu mel ne Arafa nag maa ngi koy door a gis ci jataay bi. Kenn ku ne lu baax rek ngay wax ba ngoon, yéene sa morom li nga yéene sa bopp, foofu mooy Arafa. Kon ñu ngi yemlu ci Arafa tey. Mu wax nag ne barab bii mu ko defee, mi ngi yëgal mboolem ñi mu bokkal jànkati xaside yi ak soppi xaside yi ne def na ko addi xaside yi bis na ki tey. Dagg na fii 100 meetar yu guddi 300, 300 mètres sur 100.
Waqfun ngir xaside yi, bàyyi lu ko doom, bàyyi lu ko mbokk, xaside yi la ko jox addee Sëñ Tuubaa. Mu bëgg it yëgal ñëpp ne fas na yéene lu mu am def ko ci. Tàmbali bi benn fan rajab lay doon, mu teg xeer bi, lu mu am def ko ci ba kër gi àgg. Mu doon kër goo xam ne mooy njëkk a doon kër goo xam ne nit du ko doon, xaside yi ko moom tey ëllëg. Ñu ngi koy yëgal ñëpp te di ci séntu ñëpp te fas ci yéene jiitu yi te kenn du ko ci man. Li ci desit, ndegam Sëriñ Bassirou ngi fi te moo fi taxaw taxawaayu ki fi nekkal Seexul Xadim di Seex Sidil Muxtaar, te àndoon naa ak Sëriñ Xamsatu ñu dem fa mu yeesalaat ndigal li ci moom, xamal ko ne jàngkati xaside yi dañoo am bis bu ñuy def ci man, te bala ma cee mën a joxe ànd ak ñoom ci bis bi ñu jàpp ak ndigal li dama ko yeesalaat. Mu ne ma nee ko ànd naa ci biir ak ci biti, te nañ ko gën a fonk te dana àgg fuñ ko fëggiwutoon ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, nee nañ bi ma waxee léegi rek am na ko joxe 1 million. Waaw, bismillah. Ma wax ne ma ne yëf yaa ngi ñëw de, tàmbalee bu de, Sëñ Basiru ngi bëgg a ñëw de, déglu leen tuuti rek, bu leen yàkkamti. Sëñ Bass daanu na, sëñ Bass Abdou Khadre daanu na, may leen ma tuuti ma wax leen li ñu wax. Woo na Abdou Lahad Ka ne ko ciment bañ ma fi joxoon addiya te laajaguma la ko, 50 tonnes la def na ko ci bis bi. Sëriñ Bassirou Abdou Khadre dafa wax ne tàmbalee na 50 tonnes ci ciment. Abdoul Ahad Ka ne moom it fas na yéene kenn du ko ci man, waaye mi ngi tàmbalee 20 tonnes. Waaye moom nag ñaan na ma ne bu ma ko wax, waaye loolu mënuma ko muñ, faaw ma wax ko murit yi. Nee na wallahi moo ma ko wax, dafa gént bii gis benn bato, yonent bi ne ci ak Serigne Touba. Ma àggale, ma àggale, des na di ma àggale, des na, déglu leen. Ma ne Abdou Lahad Ka mii nii toog bëggutoon sax ma wax ko, nee na dafa gént biig rek gis benn bato, yonent bi wàcc ci ak Serigne Touba, mu gis ci Serigne Amsatou mii mu topp ci ñoom. Ma ne benn bi may tëjee rek te nga xam ne ku ne amoon na ci yéene te war naa dalal seen xel, ngeen xam ne fi ngeen jàpp fi la, mooy fii ngeen di ñëw di fi jàng si xaside yi. Mu amoon jafe-jafe yoon, ñii daa jaar ci suuf si di cang, am ñu amoon yéene ba def ko yoon bu xonq. Gannaaw bi ñu jéemee ba siyaare sëriñ bi ba ñëw, Sëriñ Basiiru ci kàddoom wax na ma ne naa leen leeral ne am na ndigalul sëriñ bi, sànc yi ñuy njëkk a def Tuubaa nañ ca godoreel sëriñ Amsatu li tàmbali fii ba ca godoro bel. Te loolu nag yéen jàngkati xasida yi leen ko defal. Kon nag sëriñ boobu mu leen andil, fas naa yéene wax leen ko sama làmmiñ, ndax mbégte mi ngeen ci am ma barkeelu ci. Loolu rek la, waaye sëñ baa ngi di ko waxal boppam. Kon nag maa ngi ñaan bu kenn daanu, téye leen seen bopp, déglu sëriñ bi, dimbali leen rek, na ñëpp déglu, bu kenn daanu ba li muy wax ngeen jariñoo ko. Bismillah, sëñ baa ngi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki taalibe yi fi teew yëpp, bokki jullit yi teew yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp. Ni ko Sëriñ Abdou Samad Mbacké waxee, moom mi nga xam ne yéen ñëpp maase ngeen ci xam ne at mu jot moo baaxoo woon di ci wax. Kon ci ndigalam ak kàddoom joxaat ma ndigal ne naa ko waxal, waxaale ci turu ak Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikh Khadim.
Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké bi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Serigne Souhaïbou Mbacké, mboolem rakkam yi fi teew yëpp, di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Fadil ak Serigne Abdou Samad ak Serigne Mamour Mbacké Cheikh Mouhamadou Fadil ak Serigne Cheikh Awa Balla ak Serigne Moustapha Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Touba gi fi teew yëpp. Xam naa ni ko Serigne Abdou Samad Mbacké waxee nag du ma ko ci mën a wutu, ndax jotaay bi dafa xaw a yàgg te jëf lu wax lu ànd ak jëf, te jotaay bi liñ ci def lépp jëf la, kon wax ji daanaka matatu ko, ndax liñ fi yendoo comme doyul sëkk loo ci mën a dolli waate du mat. Kon ñuy siyaare Serigne Hamsatu bu baax a baax, di ko sant, di ko ñaanal bu baax. Bañ ko xamee ba fii mu ne itam ci lii rek lañ ko mos a xam, ndax ni ko Serigne Abdou Samad Mbacké waxee, Serigne Souhaïbou ba ñu xàmmee rek lañu ko jébbal, lépp lu ne ci ñun moo ko ci def. Kon xam nañ lu bari ci Serigne Hamza, waaye nii ñu ko xamee rek loolu lañ xamoon ci moom. Danaa ci nettali benn xisa. Cheikh Mouhamadul Fadil dafa nekk ci njaareem ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi bàyyi leen ci bitti ne ci biir, ñuy waxtaan ba ci yàgg, Cheikh Mouhamadul Fadil ne ko: dama lay laaj tuuti yow Cheikh Ibrahima, ndax Sëriñ Touba ma nga xamoon ci Mbàkke Kajoor ak ñi nga xam ci njaareem lu ko wutale? Cheikh Ibrahima ne ko: ndax jàng nga Nahjul Qadaa'il Haaji wala jàng nga lim xasida yu bari bu mu tudd rek? Sëñ Fallu ne ko: waxuma foofu, damaa bëgg nga jël waxe daal ko teg ko fee taxawal ma loo xam lu sopp ko ci sëriñ bi. Mu ne tekk ba ci yàgg, mu ne ko: yaar yëf de xam naa ne sopp na ci moom, mooy muuraayu bopp bi ak bi karaw bu weex bi, waaye la ma xamoon ci moom ci Mbàkke Kajoor ba fii ne loolu laa xam ci moom. Na suuri Sëriñ Tuubaa génn ba sëriñ bi génnee jox leen aw ñam, Cheikh Ibrahima nanguwut a jëfandikoo, Sëñ Fallu jëfandikoo ba noppi jox ko ne ko barkeelul, ndax Cheikh Ibrahima da ko ne xaj du bokk ak borom. Ba mu noppee ba Cheikh Ibrahima jëfandikoo ba noppi, Sëriñ Tuubaa génnewaat ci biir, xam naa boo fekk na bàyyi bu gura, mu jël yàbbi ji ñëw ba tolloo Cheikh Ibrahima jox ko ne ko am muy sawar la muy ñàkk jëfandikoo. Daa taxaw ne ko Ibra Fall moo wàññi ci Mbàkke Kajoor la ay Ibra Fall mii ci njariñ amul dara lu ko wutale. Kon moom itam loolu la ñuy wax ci moom, lañ xamoon ci moom démb rek loolu lañ xamaat ci moom. Kon Yàlla yàgg lool daal ko wér. Kër gi itam mu wax danaa am tuuti lu ma ci leeral, ndax yoon wi itam dafa am nu mu baaxoo. Bu ngeen gisee li ma ci jëf sax ma leeral ko, ndax jëf moom li ko mën a yàq daa bari, ngistal la ko yàq, waaye nag day am loo xam ne itam lisaanu xaal la. Ndax bi màggal gi des ay bis, dafa am taalibe bu ñëw yëkkati ciment bu bari toll ci 50 ton, xaw ma woon sax lim ba maa ngi ko door a xam far, yëkkati ko jox ma far, fekk sëñ bi laat kenn ñu toog sama wet, ma ne ko dencal ma ko, dama ko fàtte woon rek. Moo tax bi ñu tuddee lii sama xel dem ci fi saa ma xam ne kon cëru sëñ bi, waaye man baaxuma sax di jëf di ko wax, ndax loolu day yàq jëf. Ndax sëriñ son bu daana nett ne dafa am benn taalibe bu ñëw ci Sëriñ Tuubaa yëkkati addiya ju bari jox ko. Ba mu ko ko joxee, sëriñ bi ku ne xam ne daawul nangoo ci loxoom lu dul Alxuraan. Sëriñ bi da ko tegal ni kooko toog ba ci ak mu ne xanaa sama addiya ji di mu baree sëriñ bi da ko gisul. Sëriñ Tuubaa wëlbati ko ndax daa tontum xel ne ko alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kooko daa tàmbalee xalaat ci xel ne ah man dama war a daal di jóg, ndax koo xam ne boo toogee ci moom loo xalaat mu xam ko. Sëriñ Tuubaa wëlbati ko ne ko allaa ya'lamu man xalaq. Kon nag lu ci nit jëf ku ne na xam ne Sëriñ Tuubaa mu ko jëfal, te fii moom lu ci waay jëf rek na la wóor ne bu ëllëgee danga ca daje payu Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi ci soññ taalibe bi yëpp. Bis bi itam lu gàtt lañ ci wax, ndax jëf ji dafa firi wax ji, ndax xasida yi moom ku ne xam na ne moo jeexee Sëriñ Tuubaa, te sëriñ bi nee woon na ko topp samay jeexit, ku topp samay jeexit da nga agsi man, mooy xasida yi. Geneen kiimaan itam feeñaat ci, Ndax barab bi ñu koy defee, sëriñ bi tudde ko Jaalibatul Maraaxib. Te Jaalibatul Maraaxib, Sëriñ Tuubaa waxoon na ne mooy xasida gi nga xam ne képp koo xam ne bu ma taxoo woon ak yow, li may def ci yow, boo taxoo Jaalibatul Maraaxib dana ko def ci yow. Kon loolu itam jaay ci mat feeñaat. Te xasida yi mooy mbootu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ci la def lépp. Cheikh Abdou Khadir am na ku daa ñëw sonal ko lool, di ko laaj tur Yàlla. Ba mu ko ci sonalee ba sonal ko, ginnaaw bi Sëriñ Abdou Khadir ne ko, yëkkati ak xasida ne ko da nga doon laaj aw tur, mu ne ko waaw, mu ne ko jëmm ngi. Xanaa ko doon laaj aw tur ba jox la jëmm, amatul la wax. Kon xasida yi ci la Sëriñ Tuubaa def mbootam, lépp ci la ko Sëriñ Tuubaa def. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne: law ji'tu qabla nuzulil kitaab law wujida fiihi wazkur fil kitaabi kathiran walamma lam yakun zalika ja'ala ihtizaasul arsi li qalamihi badalan min zalika. Nee na bu fekkoon ne dikk naa lu jëkk Alxuraan di wàcc, kon da ngeen gis lu bari lool suñ borom di ma tudd ci biir Alxuraan. Waaye ba nga xamee ne ñëw naa ginnaaw Alxuraan nag, suñ borom watteel ma ko saa su ma yëkkatee sama xalifa, aras ak kursi daal di jaayoo. Ca Gabon la nekk di bind ba ci yàgg mu tiim, mu teen seen aras di jaay. Moo tax mu wax ne: iza katabtu tazza arsul baaqi wa sabbahat malaa'ikatu baaqi. Kon xasida yi képp ku ko jàng, ku ko jàng na nga koy sellal te xam ne li ngay def mooy lépp Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa kat nekk na ci njaareem, dégg ñuy tari benn xasida, jas bu la moo jumut, ñu ci tari ay bayit ba ci yàgg sëñ bi def lu mel ne lu nekk ci xaal, daal di jugaat laxasaayu jug, mel na ku jaaxal di kër kër yi, mel na koo xam ne jëfagul dara. Ba ci yàgg mu ne: ana ku wax loolu? Ndax jaaxle, mel na ku jëfagul dara. Sëriñ Massamba Mbacké ne ko: moo ne daf mel ne ki ko def de soriwut fii, boo xoolaatee ci biir mbir bi. Sëñ bi daal di dellu si waat daal ndax Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon xasida yi Sëriñ Tuubaa ci lay def mbootam. Dégg ngeen léegi Sëriñ Bassirou wax na ko, Abdou Karim, ñi njëkk jëkk yi wax na ko. Bay bi ñu doon jàng léegi, dégg ngeen ko lu bari mu wax mu ne sama xasida yi dafa bokk ci kiimaani Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne itam suñu borom moo ma yëkkati, moo yëkkati sama xasida yi, te lii ma ci wax itam du ndamu, waaye sant Yàlla. Moo tax mu wax ne: qul wa xasbiya tahaddusu biha li qaadahu wala yuraani niqama. Mu wax ne li ngeen di gis ma di ko wax ci xasida yi, lépp lu ciy nuru ndamu du ndamu, sant Yàlla. Moo tax mas naa nekk ci njaareem, wax Sëriñ Mbàkke Jaxate ne ko, Mbàkke Jaxate, mu ne ko baa fekk dafa leeral. Sëriñ Mbàkke Jaxate dafa wax Sëriñ Tuubaa bu ma sànni bëgg a tàmbali mbind yi ni muy def, day mel ne koo xam ne ku fi newutul la, nekk ci xaal bu rëy, ba ci yàgg mu mel ne ku ñaq, mel ne lu nuroo ko wax yi. Nee na buy sotti ko nag mu tàmbali ne ko: Mbàkke, indil ma fegg yi, Mbàkke, indil ma fegg yi. Nee na bu agsee mu tàmbali di bind, di bind, di bind ba mel na loola jeex na ci moom. Bis nag sëriñ bi ne ko: Mbàkke Jaxate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko: Mbaa xam ne yii may wax ci sama biir xasida yi da doonul lu ma gënal, ndax neexu ci jenn doomi soxna muy jàkkaarloo ay nawle ñu leen wax lii, waaye lu ma sëñ taw bañ a wax la, lu suñ borom wax ci man de na mënuma ko ñàkk wax. Looloo waral xasida yi kiimaan bu rëy feeñ na ci, ndax li ëpp ci xasida yi xam ngeen ne ba ni Sëriñ Tuubaa di ñibbisee Tuubaa kenn mos ci teg bët, ay benn benn lañ fi daa gis ci nekk. Kon ñëpp xam ne Sëriñ Tuubaa xasida yi lim ci daa bind yi ci ëpp wax na ne lam yajuz wala yajuuz ibraasuha li kawniha asraar ilaahi, ay mbóot la yu dox diggam ak suñ borom. Mu nekk mbóot yu rëy rëy yoo xam ne itam moom mi ko bind ay wolof lay wax la, waxuti ki naar, waxuti ki arab, te li muy bind itam ci arab la koy def, te ñi muy waxal ñi ci ëpp dégguñu arab. Kon ñi muy waxal xam ngeen ne leneen la, waaye du wax joo xam ne lenn luy nuru propagande wala bëgg lu neex nit. Te lu mu ci masaana bind itam gis ngeen lu mel ne Alfulku Masoon, ñëpp xam ne ni li ci gën a bari kam masaana gën a fonk dalay indi ba ci biir néeg bi mun la mi ngi nii.
Wala mu andi la ba ci gaal gi war la ne mi ngi nii, waaye néew na ku ci teg sa bët. Kon xasida yi lu mat a fonk la, ndax lépp Sëriñ Tuubaa ci la. Ba ca desaat tam li mu wax ne minal xadimi ilal maxduumi mizaanu laa yantahi ajruhu ajruhu kaylun wa mizaan. Mu ne tagg naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tagg yoo xam ne daa mujj dañ maa ubbil maa ngi seen yëpp ne ma xoolal li nga bëgg, nee na ñu di ma duyal di sotti di sotti di sotti ba kenn xamatu fu mu yoon, lépp xasida yi ko di. Kon fi may jeexale rek mooy li nga xam ne maag Sëriñ Abdou Samad Mbacké mii ñoo ko fekkee ci kanamu Sëriñ Saliou Mbacké. Dañoo toog mooy kore gi fi sëriñ bi di fekk ñu toog di waxtaan, dañ faa daje sax àdduna am lu ñuy wax leneen la ci mbirum sëñ bi, ba Sëriñ Saliou daal di jug daal laaj ba xam ne loolu lu mu doon, ñu nettali ko la mu doon. Mu daal ne Sëriñ Tuubaa nee woon na sama barkeelu yi xoral lañ ci malaayika yi. Xoral nag mooy li mag ñi daan def ci ab tool bu ko picc yi gisee daw. Mu daan ne Sëriñ Tuubaa de mas naa nekk ci njaareem di waxtaan ba ci yàgg, ba ci yàgg noonu mu daa def rek mujj mel ne ku fi nekkatut. Ba mu demee ba dellusiwaat mu daan ne xanaa li ma doon def de jaaxal na leen lool. Ñu ne ko Mbàkke am nañ ci jaaxle. Mu ne suñ borom de moom doon xamal ne ma képp koo xam ne aju na ci yow dana tàbbi àjjana te di su ko xisaab. Daan ne waaye ana aju gi nag nu muy wéree mooy képp koo xam ne bu ñu yëkkati sama xasida yi dana la tàggale sa sago foo fekk aju wér.
وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي.